Waaw.
Bismillahi rahmaani rahim.
Soo paree.
Bismillahi rahmaani rahim. On est en silence. Téléphone yaa ngi silence. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi remercier presse bi yëpp ci seen teewaay. Ñu fas yéene am ak yéen jotaayu waxtaan. Bëgg ko tijjee comme recommandé par ay ñaan yoo xam ne ñu ngi koy teg ci loxo Cheikh Omar Diagne. Ñu tuddee ko jotaay bi. Bismillah. Tout le monde est prêt, hein? On peut y aller. Waaw, tey Dame Mbodj bi fi teewal CUSEMS authentique ak Cheikh Omar Diagne bi fi teewal parti Rassemblement pour la vérité ak man mi Clédor Sène mi fi teewal Claire Vision ñoo fas yéene am ak yéen tey jotaayu waxtaan, ànd ceeg suñu mbokk Madina Dieng bu One Million Marche ak sëñ Fallou Lo bu ànd sàmm jikko yi. Saa Wolof nag ci man la bokk, moo tax jarul ma ko ci limaale, Claire Vision la bokk. Donc ñun ñoo fas yéene tey jii ci fi réew mi toll ci nooteel ak jaay doole, jàkkaarloog askan bi, am lu ñu wax ak ñoom, parce que ñëpp gis nañu li xew ci dëkk bi ci dictature ak répression ak agression physique ci ay acteurs politiques ak ci population yi. Mu doon loo xam ne du lu benn Sénégalais mën a nangu, te li ko wund yëpp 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 mooy benn doomu aadama, muy président Macky Sall mi nga xam ne dafa bëgg a xotti war may constitution bi pour présenter waat élection présidentielle. Mu jaral ko faagaagal ay nit, mu jaral ko salfaañe constitution bi, mu jaral ko liquider physiquement ay nit, mu jaral ko lu nekk ci sacrifice pour toog au pouvoir. Contexte bi mooy contexte bi ngeen xam yéen ñëpp. Ñëpp gis nañu ni ki nga xam ni warut a bokk, parce que constitution bi nee na nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Kooku mu ngi def campagne électorale. Ñëpp gis nañu ñi war a bokk ñu ngi leen di jéem a tere pour ñu bokk, ñi war a bokk ñu ngi leen di jéem a xeñ pour ñu bokk, ñii par la voie judiciaire, ñi ci des par le filtre du parrainage. Bàyyiwuñ ci sax électeurs yi nga xam ne dañu war a am libre choix taamu ki leen di jiite, parce que Primo votant yu bëri dañ leen a filtré en inscrivant au verso de leur carte d'identité, bind seen gannaaw carte d'identité « personne non inscrite sur le fichier électoral ». Kooku muy premier segg. Deuxième segg bi mooy période bi ñu waroon a ubbi pour ñoom ñu bindu ci liste yi, te code électoral ni 6 weer la, ñoom ñu indi ko ba benn weer boo xam ne boo ci dindee jour ouvrable, non ouvrable yi, matul sax weer. Te loolu jalgati la ci loi ñuy tënk. Donc filtrer électeur, filtrer candidat ba noppi moom mi warut a bokk bëgg a bokk, loolu moo indi coow li nga xam ne mooy yóbbu Ousmane Sonko ci kanamu yoon pour faagaagal ko, di violer ay droits am, di exercer ay violences yoo xam ne ñëpp gis nañ ko ci kawam. Mais ñun li ñu préoccupé ci wàllu liberté, c'est vrai que liberté Sénégal dellu na gannaaw, ñu ngi koy salfaañi, mais dafa àgg fu jéggi dayoo, parce que depuis un certain temps ñu ngi commencé di boom ay nit ci anam yu lëndëma lëndëma lëndëm. Ñëpp gis nañu ni François Mancabou ci loxo nguur gi la génnee àdduna, ñu naan dafa mbëkk mbir 13 minutes te kenn gisugul vidéo bi. Gis nañu deewu Fulbert Sambou ak disparition Didier Badji ci ay conditions yu rocambolesques yoo xam ne ba léegi kenn nanguwu ko leeral. Tey jii ñu ngi tirer à balles réelles ci ay manifestants, ñëpp di ci teg seen bët. Mu nekk loo xam ne lu inacceptable la, loo xam ne maintien d'ordre nekkul ci seen manuel de procédure ci li leen jàngal di tirer à balles réelles sur une foule désarmée. Rawatina nag même grenade lacrymogène nga xam ni tir en cours d'eau, maanaam ci kaw lañ ko war a tirer, mu dañ ko war a tëmbal, mais léegi dañ koy def tir tendu direct ci nit ñi. Bu la dalee ci bët mu tuuru, bu la dalee ci tànk nga gaañu, fu mu la dal mu gaañ la, parce que dafa am cuillère boo xam ni wañ la. Kon loolu intention délibérée violenter population yi nga xam ne lenn rek la ñuy kaas, le respect de la constitution. Léegi nag li ci jéggi dayoo mooy ñëpp gis nañu Dame Mbodj miy toog keroog ñu invité ko benn émission, ba muy dëpp ci yoon bi ñu dogaale ko, dogaale ko, tiire ci otoom ay balles réelles yoo xam ne ñëpp gis nañ ko, te am na ci jàll ci biir ba ci siège bi, muy tentative d'assassinat. Heure bi ñuy waxee ak yéen nii mënoon na ko fee bañ a fekk, mu nekk comme ni ñu def ñeneen ñi fi disparaître rek. Parce que may fàttali ni morts yi amoon en 2014, en 2021 plutôt, 14 morts yi, rapport département d'État américain dafa ne ces exécutions ont été commises par le gouvernement ou en son nom. Maanaam boom yooyu amoon 2021, gouvernement bi moo ko def mbaa ñu def ko ci turam. Kon loxo gouvernement bi génn ci. Gouvernement boobu tey mënuñu génnee loxoom tamit ci li ñu fexeel Dame Mbodj, parce que mënuñu ni opposition bi moo ko doon fexeel. Loolu xel nanguwu ko. Tey jii dafa ñu interpeller ci degré de gravité boobu, dafa ñu interpeller ci deux niveaux. Bi ci njëkk mooy information la, peut-être sax du information. Il y a un peu moins d'un an dañu yëgaloon benn liste de personnes à éliminer physiquement. Man mii ci laa bokk, Dame Mbodj mii ci la bokk, ñun ñi ñëpp, Cheikh Omar Diagne ci la bokk, Pape Sané ci la bokk bu Walfadjri, Mame Biram Wathie ci la bokk ak Pape Matar bu Walfadjri. Ñoom sax agressé nañ leen fii, auto établissement public boo xam ne ministère de l'enseignement supérieur ko moom. Te étudiants yi nekk université Cheikh Anta Diop ñu ngi am lu ñuy ragal ci monsieur Sène boobu fi nekk, xaw ma naka Sène la tudd, maire Maguette Sène, maire Malicounda bi, parce que ñu ngi koy tuumaal ni dafa recruter ay nervis yoo xam ne daf leen di day menacer étudiants wu opposition bi, principalement étudiants Pastef yi, de mort. Donc loolu yëpp gis nañ ko fi. Donc muy ay pratiques yoo xam ne lu doy doy waar la. Liste bi tamit bokk na ci sëñ Saliou ak Moustapha Diop bu Walfadjri. Léegi pour le cas de Pape Sané, fan yi demoon naa ñoomun ci famille Fulbert ak Didier Badji. Moom mu waroon na ñëw, gisuma ko, ma woo ko ni ko: "Saawaay, foo nekk? Ñu ngi lay xaar." Mu ne ma moom du mën a ñëw parce que dafa am ñu ko tegal dara, ñu koy xaar foofu, parce que dañu waroon a faat bakkanam pour la deuxième fois.
Parce que njëkk na échappé ci benn attentat bu avorté. Kon li ñuy wax nii, man bañ ma koy wax ci jamono jooju, man gëmuma ko woon, parce que dañu ni am na ñoo xam ne bu ñu leen jàppee kaso aussi, yàgg-yàgg dañ leen di bàyyi, mënuñu leen maintenir ci kaso bi. Sama sëriñ bii bu yàggul lañ ko jàpp, fas yéene woon ko téye ba 2024, waaye yàbbi nañ ko. Man mii 2021 bañ ma jàppee bi dëkk bi tàngee, yàbbi nañ ma mag ñi ñu jàpp noonu ñëpp. Kon pour éviter loolu, dañu procéder à une liquidation physique boo xam ne man gëmuma ko woon, parce que dama ni woon Sénégal loolu mënu fi am. Mais bi ma gisee loolu dal ci kaw Dame Mbodj, ci laa tegaat option boobu ci table bi ni kon nii li ñu waxoon lu nekk la. Te dégguma ko ci revue de presse, gisuma ko ñu jox ko dayoo bi ñu ko war a jox. Kon tey jii principale raison wu rencontre bi lii la, mooy prétexte bi pour aborder problème de dictature et d'exaction yi nekk fii yépp, yi nga xam ne moom la ñuy dérouler te du ñu mën a nangu. Te face à ça dinañu am posture bu ñuy am. Kon tey jii ñun la war ñu jël en charge suñu propre sécurité. Lu tax? Parce que ñëpp gis nañu ay nervi, ay image, ay nervi ci kanamu force de l'ordre yi, ñu nekk di def ay exaction ki agression ci kaw population yi. Force de l'ordre yooyu nga xam ne ñooñu waroon a aar ci nervi yi, ñoom ñooy seetaan loolu. Loolu tax na ba am na kenn koo xam ne dañ ko jàppe woon nervi, xale yi dóor nañ ko ba mu mujj ci ñàkk bakkanam Médina, tout simplement parce que ña waroon intervenir intervenir wuñu. Loolu lu muy indi nag mooy justice populaire, te loolu c'est lourd de dérive. Mais fi mu nekk nii, il appartient à chacun, ku nekk ci ñun moo war a jël en charge sécurité am ak sécurité famille am. Man mii de seen autorisation de port d'arme ou pas, danaa gànnaayu, danaa wut gànnaay, parce que ñu jàpp ma pour défaut de permis de port d'arme, tëj ma kaso, moo ma gënal ñu jagat jagatee ma, suuli ma. Kon foofu la réew mi toll, parce que ñi ñu war a sécuriser ñooy permettre ay nervi comme di leen encadrer di ñu agresser. Parce que ñi agressé Dame Mbodj dañu dëggal rek li Ousmane Sonko ne du jaar corniche, parce que am na ñu ko fay xaar pour fagaagal ko, pour agresser ko. Loolu doon nañu xalaat sax ni xëy na information bu xaaw a desee leer la, mais lii dal Dame Mbodj du ko firndeel, parce que moom Ousmane Sonko jéem nañu coûte que coûte jaarale ko ci tunnel. Toujours ñu ni ko da ngay dévier ci tunnel Soumbédioune bi ngay aw, buy ñibbi sax ñu ni ko ci tunnel Soumbédioune, mais tunnel, mais est-ce que c'est une voie forcée? Kon lii day wane ni, parce que commissaire Masserigne Faye ci tunnel ba ñu tiiree ay lacrymogène, dafa ni kan moo tiiree ak kan moo joxe ordre. Kon am na sax ñu mu maîtriser wul. Kon tey jii l'heure est grave. Noonu la ñu defee ay exactions délibérées ci Ousmane Sonko yoo xam ni xëy na camarade Dame Mbodj ak Cheikh Omar dinañ ci gën a xuus, parce que damay bañ a aborder sujet yépp. Di def ay exactions ci un homme politique boo xam ne dañ ko woo kese ci yoon, ba di ko gazé gaz boo xam ne fi mu nekk nii dafa remettre en cause wér-gu yaramam, ci jamono joo xam ni dafa war a feju ji, ñu bañal ko mu feju. Bañaloon nañ ko fi ambulance pendant 6 heures de temps, bañal nañ ko mu génn pour feju ji, te loolu c'est un droit inaliénable, parce que urgence sanitaire ci la nekk. Kon pour dellu si ci thème bi, citoyen bu nekk yaa war a sécuriser sa bopp. Ñun dinañu jël suñu ay mesures de propre sécurisation, quoi qu'il advienne. Léegi nag lii du ñu yem ci jàngat bi rek, mais dafay laaj benn taxawaay. Taxawaay bi benn initiative la boo xam ni amoon nañ ko yàgg na, waaye mujjul woon àgg, muy principe bu 1 million marche. Parce que fi mu nekk nii, li tax Sénégal amul jàmm mooy respecté wuñu constitution. Li tax Sénégal mën a am jàmm mooy ñu respecté constitution bi pour que nul n'exerce plus de deux mandats consécutifs, te ñu respecter les droits civils et politiques de tous les acteurs, bañ a tenter faagaagal kenn par quelque moyen que ce soit, juridique ou autre. Ñaar yooyu bu amul, jàmm du am. Président Macky Sall nag, ni mu tënkee Sénégalais yi ci dictature, Nit jóg war a dem defi conférence de presse ci siège u parti, mu ni doo dugg sa siège u parti, un lieu privé inviolable, nga tere nit def conférence de presse. Ci moment boo xam ne APR ñu ngi def conférence de presse. Ousmane Sonko le 2 biñ ko defee li ñu koy def, toj toj otoom, mu jóg ni day def conférence de presse, leader de parti am siège parti politique am, ñu ni ko doo génn. Mu bëgg génn, ñu gazé ko encore ay lacrymogène. Ci jamono jooju Mame Mbaye Niang mu ngi doon def conférence de presse. Loolu laay woowee jaay doole, dictature. Te ñëpp gis nañu le 16 ñaata oto la ñu toj seen vitre, force de l'ordre yi. Dafa mel ni loolu la ñuy xewal. Destruction de biens appartenant à autrui warul jóge ci force de l'ordre. Loolu ay atteinte grave aux libertés la, dictature la boo xam ni dafa enlever au président Macky Sall bépp légitimité wu jiite Sénégal. Fi mu nekk nii, il s'agit de la légitimité de Macky Sall à gouverner ce pays. Macky Sall nangootuluñ ko légitimité am mu jiite ñu ci anam yi, parce que ëpp fi fit, gënu fi nekk gor, te daf fi fekk ay charte yu ñu boole muy constitution ak ay lois yoo xam ni da koy jalgati allègrement. Comme que loolu la nag, le peuple est souverain, askan bi moo am souveraineté. Léegi askan bi ñun naka la ñu mën a amee souveraineté? Mooy dellu ci principe One Million March. Principe la boo xam ne dañu bëgg a dajale mbooloo mu takkoo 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 takku boo xam ne sur une forme pacifique ñu contester de façon très populaire la légitimité du président Macky Sall. La légitimité du président Macky Sall, Cheikh Omar Diagne dina ci ñëw. Action boobu dinañ ci woo askan bi yépp. Suñ fi jógee dinañu consulter structure yépp, moo tax mënuñu jàpp date pour ñu dérouler plan boobu nga xam ni day aboutir à ce que Macky Sall abal ñu, ñu respecter constitution bi, respecter les droits civils et politiques dans ce pays et les libertés individuelles. Donc foofu lañu jëm. Du ma mën a wax lépp, maa ngi bàyyi ak Dame Mbodj kàddu bi, di ko massawu encore une fois devant tous les Sénégalais ci buum gi ñu ko fexeeloon te Yàlla antulu ko. Te loolu bu sotti woon kon tey jii ci leneen la ñuy nekk. Donc ñun tous on est exposé. Ñun ñu nekk ci liste boobu yépp on est exposé. Te ni mu leen ko waxee, Pape Sané la ñu njëkk a fexeel, tendre nañ ko piège ñoomul. Man du ma développé ci mesures sécuritaires yi ñu ma jëlaloon foofu pour man ma mucc ci loolu. Man du ma wax ci ay menaces yi may jot depuis 2 ans, parce que nous sommes tous sous menace, mais dañ ko dundul. Kon c'est difficile de servir le peuple. Dafa am un prix et un sacrifice à payer et nous sommes prêts à le payer. Li dal Dame Mbodj firndeel na ko. Kon Dame, je te donne la parole. Bëggoon naa tënk ci français nag, mais maa ngi xaar question yi après.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu sama mbokk yi ma séqal waxtaan wi tey, conférence de presse bi, le camarade Clédor Sène ak le camarade Cheikh Omar Diagne, ak sunu invité yu am solo yi nga xam ne ñoo fi ñëw fekkee conférence de presse bi. Di leen nuyu yéen ñii ñi nga xam ne yéen a ñuy jël ci. Voilà, c'est bon. Donc di leen nuyu yéen journalistes yi, di nuyu nag Sénégalais yi nga xam ñu ngi ñuy seetaan fii ci réew mi ak ci bitim réew. Di leen wax ni réewum Sénégal mii ñu bokk ñun ñëpp, jël sunu sañ-sañ ak sunu man-man jaarale ko ci sàttu réew mi, muy constitution ak lois et règlements yi nga xam ñoo ne ci réew mi. Ñu jël loolu lépp jébbal ko ak nit koo xam ne dañ koo voteel mu nekk fi président de la République, teg gouvernement am di ànd ak Sénégalais yi war a liggéey réew mi. Ñun ñëpp gis nañ depuis 2012 ak léegi jaay doole bi am ci sunu réew mi, ak jalgati gi am ci sunu réew mi, ak xoqtalaate bi ak tiitalaate bi ak rayaate bi am fii ci Sénégal. Bis bu ñu xëyee, président Macky Sall ak ñi mu àndal di torturer Sénégalais yi, di leen bunduxataal, di leen jaay doole ngir rek moom xam na ne nguuram jeex na, parce que réew mi moom moo gën a xam ni ñi ëpp ci Sénégalais yi àndatu noog moom, ndax lam dige woon ak ñoom defu ko, te ay mandaam dafa jeex. Constitution bi ni Kenn mënta am lu ëpp ñaari ay yu tegaloo. Moo ayee 2012, ayewaat 2019 ci condition yu ñëpp xam, parce que Clédor Sène wax, rappelé na ko sànq, ci ay pexe yu mu jaar pour wàññi nombre candidats yi ba tax mu mënoon a jàll, nde bu candidats yi bari woon, parce que la pluralité de candidature baaxul ci ki nga xam ne moo nekk au pouvoir. Mu def yi tappale ba candidats yi rombul juróom pour que mu mën a jàll au premier tour. Loolu lépp mu def ko fi, mais malgré loolu, te sax ba mu koy dagaani baatu Sénégal, dana leen: "Votel leen ma, ma am ñaareelu mandat bu mujj, dootuma nekkaat candidat." Loolu la campagne bañ fal ko 2019. Lu ko jiitu, mu def révision constitutionnelle, du woon constitution bu bees, mu gën a dëgëral ñaari mandat yi ni kenn mënu koo romb. Mu dem ci télévision étrangère yi wax ko fa, wax ko fii Sénégal, waxati ko ay jegeñaaleem yi ko gën a sës, même ki koy bindal ci mbirum droit, nga xam ne naam tey mi ngi wone ak tappale naan ab universitaire dafa war a nuancer, alors que loolu ay kàcci neen la, parce que universitaire wër te nuancer. Au contraire, universitaire day trancher un débat. Bu ñëpp waxee ba pare, ñoom ñooy borom xam-xam yu mag yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw nag ni kii wax na lii, kii wax na lii, mais lii la doctrine bi wax, daal di àtte. Kon un universitaire sérieux du nuancer, mais day trancher. Kon kooku ab tappalekat la, mais même tappalekatam boobu taxaw na fi ni moom président Macky Sall mënatu la nekkaat candidat. Je répète, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Répété ko, répété waat ko ci devant la prison de Sébikotane. Donc li nga xam ne nag moom moo am fitna fii ci Sénégal, lii rek moo ko waral, mooy président Macky Sall ay ayam jeex, mënatu la aye. Même bu ay gi neexoon, sàcc ay mënta nekk ba noppi mu ne par force day ayewaat. Lii mooy jafe-jafe. Ba noppi nag di seet kuy nekk candidat ak ku ko dul nekk, surtout ciblé benn nit mu tudd Ousmane Sonko, mu ne dina defi pexe yu nekk pour du bokk. Dossier bu mu yëkkati, bu demee ba ca biir xam ne yàqu na, mu jéem wut beneen. Bu langaamiitoo ci bopp ba mu xam ne yàqu na, mu jéem wut beneen. Loolu nag mooy ñaari jafe-jafe nga moom la Sénégal am. Ba tax nag comme nit ñi dañ ko koy rappeler bés bu nekk que mënta doon candidat, mënatu la doon candidat en 2024. Loolu moo tax muy jaay doole. Jaay doole gi nag, li mu wundu bari na. Ku ne gis na, Clédor fàttali na ko fi sànq, ay parti politique yu nekk seenub coalition, am seenub siège, ni dañ fay dem def conférence de presse, nga jël say char dem teg ko ci buntu siège ba ñu war a defee conférence de presse, ni du ngeen ko fi defee. Mais lii bu dul dictature, lan mooy dictature? Mais lii dictature bu leer la. C'est que sénégalais dañuy gis dëgg mu ne mu leer nañ, ñëpp toog di wëndeelu ak di layam layame comme ni ma koy waxee. Nañ waxante dëgg ñun sénégalais yi, réew mi mun ñu fee fal nit ba noppi mu bëgg ñoo nappaaje, ñu toog di seetaan. Loolu mënta continuer. Jaay doole bii président Macky Sall nekke mënta continuer. Loolu la fi nekke nag, di jël nit ñi, di leen xoqatal, di leen tiital. Ñi nangu ñu ger leen, ñu dem ñu ger leen. Ñi nanguwul, ñu jël leen tëj ci kaso yi. Biñ leen tëjee ci kaso yi ay yoonu yoon, ñu génn nekk fañ nekkoon. Mu nekk léegi mu dugg ci beneen phase. Phase bi président Macky Sall toll mooy la phase d'exécution. C'est-à-dire aujourd'hui li mu bëgg mooy képp koo xam ni yaa ngi wax loo xam ni dëgg la naam, mais da koy yàqal, pare na pour faagaagal la. Léegi nag rayaate, phase rayaate lañ nekk. Moo tax ñun li ñu dal dinañ leeral li nga xam ne moom la ñu def bala ñuy wax luñ ci xalaat, parce que li ñu def lu garaaw a garaaw la, loo xam ne tey ji réew mu mu am, waa réew mi yëpp war a mobiliser wu ne lii day dakk ci nii wala ci ne. Ensuite dañ koy leeral pour que ñi ko def ñu da teg leen daan yi nga xam ni moom lañ leen war a daan au niveau des chambres criminelles. Parce que képp ku kar nit ci otoom, muy dawal otoom di ñibbi këram, nga ciy tirer ay bal pour jéem koo rey, kooku criminel nga. Loolu lañ ma def. Dama dem émission TFM àllarba 15. Bi ma demee émission bi, faram fàcce jeex, ma taal sama oto di ñibbi comme ni ma ko mës a defee su ma demee ci télévision bu ñu ma invité. May ñibbi, dem ba tolloog mosquée de la Divinité, Ma dégg bal yi di dal sama oto. Tiir yi ñaari côté yépp am ñu fa taxaw di tirer. Mënumaa xam nombre parce que booba li ma intéressé mooy ma bañ a paniquer, téye sama volant normalement, accélérer pour génn ci seen champ de tir. Loolu moo ma intéressé woon. Donc mënu ma woon a gestu di xam ñaataay tirer, mais tiir yi bari na. Bi ñu demee ba gaare ba ca ëllëg sa la ñi nga xam ne ñoom ñoo dem gaare oto bi ci biir parking ñëw daal di wàññi impact yi, wax ne juróom-ñaari bal la ñu tiire, juróom-benn ci oto bi ak benn boo xam ci pneu bi lañ ko dóor. Bi ñu dóoree ci pneu bi, ci tableau de bord bi, effectivement signalé na ma ni ma pneu bi am na problème. Donc ci laa xam ne tir bi ci suuf donc ci pneu bi la dal. Mais comme tubeless la, comme ni ma koy waxee, mën nga cee dawaat ab diir bala moo peer ba jeex. Loolu moo tax ma accéléré dem. Juróom benn nit donc bal yooyu ñu tiiree ci sama oto, ci ñaari côté lañ taxaw di ko tiire. Ñu tiiree ko ci mosquée de la divinité. Yéen ñëpp xam ngeen ni foofa këru président de la république fa la nekk. Président de la république Macky Sall, foofa la këram nekk. Ñaari rond point yooyu nga xam ñoo nekk ci wetu këram yépp dafa am sécurité bu fa nekk à tout moment.
Gendarmerie.
Dafa am donc ay gendarmes yoo xam ñoo fay monter à tout moment di relayante foofu. Problème de sécurité wuru fa am. Beneen bi mooy dafa jege camp militaire également. Donc foofu laa toll, ñu def ma liñ ma def, ma accéléré daw ak sama oto dem ba tolloog hôtel Radisson, ma gaare ñëw taxaw ak vigile bi, wax ko li ma dal. Mu ne ma kon dugal ci biir parce que tu es une personne en danger. Parce que su ko deful woon day nekk non assistance à une personne en danger. Loolu nit ba bu loroo donc mënoo dul dem foo xam ni fa lañ la mën a xettalee. Bi ma duggee ci biir réception bi tamit, sécurité ma fekk bi ma leen expliquer de façon professionnelle, ñu jël ma yóbbu ma seen poste de commandement. Foofu laa fanaan ci hôtel bi, donc ci seen poste de commandement. Léegi nag ñoom ñëw nañ dugg si ba ci hôtel bi. Ñoom ñi nga xam ñoo doon tiire ci sama oto dugg si nañ di ma topp, parce que bi may gaare ci buntu hôtel bi, parce que mënu ma woon ñëw rek forcer pour dugg seen barrière, parce que loolu tamit dama doon andi problème sécurité. Moo tax ma gaare ci buntu bi, wàcc expliquer leen, ñu ma bàyyi fi oto bi nga gaaw. Ñoom ñoo mujj sécurité bi dugal oto bi ci biir hôtel bi. Bi may gaare, maa ngi gis oto boo xam mi ngi gaare sama kanam, mi ngi yore ay gyrophare. Seetlu ma numéro, jàpp naa ne amul numéro, mais fi mu taxaw xaw na sori ba mënuma lire numéro même bu ko amoon. Mais gyrophare bi mi ngi leer nañ. Ay nit ubbi nañ porte bi moment bi may dugg ci hôtel bi di wax ak vigile bi di dem. Ñooñu ci oto boobu ak moto bu ñu wax ni toppoon na leen, ñoom ñoo dugg maintenant après ci biir hôtel bi pour jéem a wër ci hôtel bi. La sécurité de l'hôtel a été ferme. Loolu moo tax waxuñu sax ak ñoom, moo tax ñu gaawantu dem. Avant ñuy dem, dugg nañ ci sama oto. Biñ duggee ci sama oto, verrouillé naa oto bi, mais vitre bi wàccul woon, yéegul woon ba ci kaw. Dugal nañ fa benn, dugal nañ seen loxo, utiliser benn instrument ba ubbi sama porte oto. Biñ ko ubbee, ñu jël samay pièces. Jël nañ sama caabi kër, sama caabi bureau, jël nañ sama permis de conduire, jël nañ sama carte grise oto, jël nañ donc également sama visite technique. Loolu lañ jël ci oto bi. Léegi nag li nga xam ni moom moo am mooy ñun bi ñu xëyee, sama avocat ñëw na, ñu toog def constat bi, mu ànd ak huissier. Huissier bi def na constat, def nañ prise de photo yi ci oto bi, gis nañ impact yi, juróom-benni bal yi dal ci oto bi, bu ci nekk am na impact ba dugg na ci biir oto bi ba xotti chaise yi. Yàlla subhaanahu wa taala rek moo ñu rëccal, parce que bal yépp dugg nañ, bu ci nekk gis nañ impact bi fi mu duggee ak fi mu génne, ah, ak fi mu dal ci biir oto bi. Loolu muy lu garaaw a garaaw a garaaw loo xam ni wërta mën a am cim réew ñuy toog ñun di seetaan. Ça veut dire que président Macky Sall mi nu faloon pour mu mën ñoo aar, léegi moo taxaw di seetaan ak di ànd ak ñoo xam dañuy boom sénégalais yi. Kon bu ñu demee ba yow nga war ñoo yiir ñun, nga taxaw léegi di ñu boom, kon nag war nañoo jot na pour ñu jël suñuy responsabilité. Lii nga xam ne moo am, Kenn waru ko fee nangu Sénégal, parce que comme niñ ko xamee ñun ñëpp, yàggul am na liste bu fuité boo xam ni dañu wax ni ñii dañ leen a bëgg a faagaagal, ñoom ñëpp dañ leen a bëgg a liquider, parce que ñoom ñooy empêcher pour ñu dérouler li ñu bëgg a dérouler ci jaay doole. Te ñun ku ñu xam-xam ne duñu ay buqat. Président Macky Sall bu yaakaaree ni mën nañoo tee ñu taxaw fi ñu taxaw ci dëgg pour suñu réew, day nax boppam. Sunu bakkan yii ci Yàlla subhaanahu wa taala lañ ko jëlee, moo ñu sàkk te moom rek moo ko mën a nangu. Amul kenn ku ñu mën a xoxtal wala nga tiital ñu ba tax ñu dellu ginnaaw ci taxawal sunu réew, parce que réew mi kenn moomu ko. Te ñun dañu gëm ne ab jullit bu ragalee day bu ragalee, donc ça veut dire que bu ragalee doomu aadama ne moom mooy moom da ragalul Yàlla subhaanahu wa taala mi ko sàkk, mais gëmul Yàlla subhaanahu wa taala mi ko sàkk, parce que dañoo gëm ni lépp lu la dal ci Yàlla subhaanahu wa taala la mën a nekke, parce que moom lépp lu am da ciy ànd, mooy tax mu nekk, bu ci àndul du nekk. Parce que juróom benn bal bu ñu ko tiiree sa oto ci portière yi nga xam ne presque yow fi nga toog, bal bi percé te bal bi laalu la, kon xam ngeen ni kenn du Yàlla subhaanahu wa taala, moom rek moo mën. Kon nag ñun du ñu def lu dul sant Yàlla subhaanahu wa taala mi tax ñu def tiire juróom benn bal réel ci sunu oto, bal yëpp bët ñu nekk ci oto bi te benn bal laaluñ ci, parce que Yàlla lu mu namm ci doomu aadama bi, nit doomu aadama mun ci dara. Kon nag li nga xam ne moo am nag mooy président Macky Sall li mu décidé léegi mooy rey sénégalais yi, rey sénégalais yi nga xam ni d'accorduñ ci ku leen noot, d'accorduñ ci jaay doole bi mu nekkee, d'accorduñ ci fi mu bëgg a jëlee, fi mu bëgg a jëmee réew mi, d'accorduñ ci muy jël sunu constitution di ko salfaañe, di ko nappaaje ci ay intérêt boppam ak intérêt France. Lii moo tax ñun dañuy taxaw fi ñu taxawoon, du ñu bouger d'un iota. Bu yaakaaree ni mën nañoo xoxatal ba dootuñu waxati, day nax boppam. Benn changement du am ci ni ñu taxawale woon sunu réew, parce que réew mi moo na ñor. Ñun kenn ñoruñu ko dul réew mi. Réew mi, comme ni ma koy waxee toujours, doon ko ci ay maamam, doon ko ci ay waajuram, ba bëgg ñoo yegg fu nu Yàlla yeggul. Kon li ñu bëgg a wax sénégalais yi mu leer mooy dañuy taxaw tem, comme ni ko camarade Clédor Sène waxee sànq, dañuy def le tour de toutes les forces vives de la nation. Ñu waajal taxaw résister, parce que actuellement jaay doole la bëgg a def. Bëgg ñoo napp. Benn président mos fee def li président Macky Sall def actuellement. Gis nañ Senghor jaar fi, période clandestinité jaar fi, mu ànd ak France di faagaagal ñi doon résister. Ñu gis mais Senghor mos fee def lii Macky Sall di def. Ñu gis Abdou Diouf ñëw fi wuutu ko, mais moom it mos fee def lii Macky Sall di def. Ablaye Wade, lu ne xew na Sénégal, mais ni terreur bi daw actuellement ci dëkk bi, koo waxal mun la dama tiit, ñëpp ragal. Mais pourquoi ñu war a nekk ay sénégalais, nekk lu mat presque 18 millions de sénégalais, benn nit ak benn groupe am bu ndaw bëgg ñoo napp, di ñu tiital, ba képp koo gis léegi bu guddee danaan man léegi damaa tiit, damaa ragal? Pourquoi ñu koy nangu? Bu ñu ko nangoo ñàkk fayda, on ne peut pas l'accepter. Ñun li ñuy wax mooy de façon pacifique, on va regrouper les Sénégalais, parce qu'on ne l'acceptera pas. Il faut un grand rassemblement pacifique du peuple sénégalais pour que ñu won Macky Sall ne moomul réew mi, jaay dooleem bii na ko arrêté, parce que ñun nag mun ñu fee nekk, demaluñu fenn, ñu jël suñ lépp jox ko, ndox sax su ko naanee ci palais bi suñu xaalis la, lépp lu mu fi def ñun ñoo ko moom. Même bu defoon tali or, même bu defoon tali or, bu ay mandaam jeexee day dem. Président de la République, même boo defee tali or, du sa xaalis, xaalis sénégalais yi la. Bala maa dee ma dégg ay jege ñaalem di joxe ay bilan, mais le président Obama aux États-Unis mais a eu un excellent bilan, mais bi ay mandaam jeexee dafa dem. Fii nul n'est indispensable. Même bu fi defoon ay tali or, def fi ay teeru or, def ay hôpitaux en or, def ay plateau technique très relevé, te loolu amul, def ay écoles yu mucc ay, du tee bu ay mandaam jeexee dafa war a dem. Kon nag dem jot na, moom mu ni du dem, day jaay doole. Kon nag loolu kenn ku fi nangoo tey, kenn ku fi nangoo ëllëg. Ñun nag li ñuy demander mooy na am enquête bu leer ci dossier bi. Avocat bi dina déposer plainte bi lundi ci li nga xam si moom lañ ma def tentative d'assassinat. Léegi nag bu ñu déposer plainte bi, li ñuy demander président Macky Sall, bu dee moom nekkul ci ginnaaw nervi yooyu, parce que je rappelle, nervi yi bi ñu ñëwee ci hôtel bi dañoo présenter seen carte professionnelle policier.
Ay carte professionnelle la ñu yore yoo xam ni dañoo présenté wu comme des policiers, alors que ñëpp xam nañ ni suñuy policiers ak suñuy gendarme duñ def loolu, duñ ay policiers. Policiers ak sénégalais yi ak gendarme sénégalais yi xam nañ ni li nu jàng mooy quand un ordre est manifestement illégal, doo ko exécuter, duñ ko def, parce que dem di fekk koo xam defu la dara, nga topp otoom di ko tirer ay balles réelles, kooku suñuy policier ak suñuy gendarme duñ ko def. Kon ñooñu ko def duñ ay policier ak ay gendarme Sénégal. Donc ñi ñëpp di wax ne fan yëpp ne dañoo yore ay nervi, ay nervi lañ mën a doon. Kon nag comme dugg nañ ba ca hôtel ba, te hôtel boo fa duggee caméra de surveillance da lay jël, léegi lépp leer na. Donc li ñuy demander mooy na am enquête bu leer nañ, ñu jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo def njombe bu rëy boobu, bëgg a faat bakkanu nit koo xam defu la dara. Nañ leen jàpp, jébbal leen yoon, ñu yóbbu leen, juger leen dans les chambres criminelles. Bu ñu paree, ñu won Sénégal gépp ni ñii ñoo def lii. Bu ko defee kenn dootu ko fi ñemee def bu dee nguur gi nekkul seen ginnaaw. Kon loolu la ñuy demander, une enquête claire boo xam ne kenn du ci def benn tappale, ñu teg ko ci yoon, ñu xam kan moo def loolu wala ñan ñoo def loolu. Bu ko defee yoon def liggéeyam, ñu def un procès bu leer bu ci ñoom. Bu ko defee ñu xam ne nguuru Sénégal nekkul seen ginnaaw, parce que suñ demee ba nguur gi mën a ngemb ñoo xam ñooy rey sénégalais yi, nguur googu mérité wul di ñu jiite. Loolu mooy dëgg. Moo tax ñun loolu mooy suñu position et nous l'assumons et nous allons travailler à aller dans ce sens. Maintenant, aujourd'hui nag, ci jaay doole boobu dafa am situation boo xam ne bu ñu bëggee jàmm am ci réew mi, dafa am situation boo xam mi ngi daw, ñëpp a ngi koy wax, ñëpp di ko xuumtoo ci suuf, mooy un leader boo xam ne dañ koo porter plainte ci mbirum tuumaal wala mbirum da nga maa duural, ñu mën ko wax diffamation, mooy da nga maa waxal loo xam ne amul. Mais loolu yàgg na fay am te andiwu fi benn coow. Leader boobu di dem di wuy ji, deful dara. Déjà avant muy wuy ji, la veille nga dem barricade këram ne ko doo génn. Mais loolu jaay doole la. Dem barricade kër koo xam ne moom deful dara, daa war a wuy ji suba, nga dem taxaw ne ko doo fi génne. Jabaram war a liggéey, nga koy bundu xataal pour du liggéey. Doom war a jàng, nga ne ko du jàng. Mais loolu du xeetu dictature? Mu dem di xëy di dem ca procès ba, nga créer des troubles, yow mi ko war a yombalal pour mu dem, parce que moom bañu la dem. Nga dem tey def loo xam ne ñépp ci teg seen bët, mooy am na produit boo xam ni aspergé nañ ko ko wala pompe nañ ko. En tout cas moom ca la jëlee évanouir bañ yóbbu ko di ko évacuer ba tey jii mu nekk sous assistance respiratoire. Mu nekk donc ñu koy dimbali pour mu noyyi, mu nekk entre diggante dund ak dee. Ñu li ñuy wax mooy nguur gi ñoo am intérêt ci Ousmane Sonko jóg, parce que dana indi jàmm. Nguur gi ñoo am intérêt ci Ousmane Sonko jóg. Loolu moo tax comme àgg na ci ñu koy dimbali pour mu noyyi, nañ ko delloo passeport am, évacuer ko mu dem faju ci, parce que loolu mooy indi jàmm ci réew mi. Nañu évacuer Ousmane Sonko bala cee musiba am. Nañu évacuer doomu jàmbur bala cee musiba am, parce que santé mooy priorité ci lépp, wér-gi-yaram mooy priorité ci lépp. Comme mbir mi àgg na foofu, nañu ko bàyyi mu dem faju ji. Nañ ko évacuer comme ni ñu évacuer avocat am, parce que évacuer nañ maître Ciré Clédor Ly, te la nga xam ne moom la jot moom Ciré Clédor Ly bañ évacuer ko, mook Ousmane Sonko ñoo nekkoon ci oto bi. Kon bu ñu évacuer maître Ciré Clédor Ly, mun ñoo bàyyi Ousmane Sonko fii Sénégal. Bu ci musiba amee, mun na jur loo ne Sénégal. Kon ñun pour bëgg jàmm, pour bëgg jàmm, parce que jàmm la ñuy woote, parce que réew mi suñ sañoon jàmm rek moo fi am, parce que fitna gi fi yeewoo, président Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo ko fi indi. Kon li ñuy wut ci jàmm ji nga xam la ñuy sàkku ñun ñëpp mooy Ousmane Sonko, li nga xam ne moom lay dund nii, su ci musiba amee mën naa jur lu kenn dul nettali ci réew mi. Kon nag ñu évacuer ko mu dem faju ji en France, moom moo gën a yomb ci Sénégal. Bu ko defee au moins dinañ xam ne naam incident boobu am na, mais on lui a permis au moins d'aller se soigner. Mais suñu ko bàyyee fii Sénégal, bàyyi Ciré Clédor Ly mu dem comme ni mu amee nii, moom mu dem faj ji, nan ngay jële am màggat moo xam ne am na 70 at yu teg, ngay dem di ko gazer ci biir oto? Loolu rek moo lay won ni mais intention bi, mais c'était vraiment criminel. Donc aujourd'hui li ñuy demander état Sénégal mooy ñu jël matuwaay yi ñu war a jël pour évacuer le plus rapidement possible Ousmane Sonko pour mu dem faju ji. Réew moo xam ne si moom moo koy décider boppam. Bu demee fe ñu ñaan Yàlla dimbali ko ba lii ko dal mu génn ci, parce que qu'on le veuille ou non, moom nangu woon na dem wuy ji tribunal. Tooñu leen, def leen dara, ñoom ñoo ko empêché mu dem ba li ko dal dal ko. Comme dal na ko nag te mi ngi toog ci hôpital, ñu koy dimbali pour mu noyyi. Kon l'heure est grave, mi ngi ci danger. Comme mi ngi ci danger, nañ ko dimbali mu dem faju ji. Mooy ñu bàyyi ko mu dem seeti réew mu ko neex, mu dem fajoo fa. Bu ko defee ñu mën a jur jàmm ci réew mi, parce que ñun ñëpp jàmm lañ bëgg ci réew mi. Kon nag, encore une fois, fi may terminer mooy réew mi mi ngi ci guuta. Ñun Sénégalais yëpp ñoo war a jël suñu responsabilité. Li fi am nii mënatu la continuer. Mun ñu fee nekk sunum réew, mais chaque jour koo gis muy stressé, ñëpp di tiit, ku ci nekk di la woo naan la léegi bul génnati. Des fois sax nit ne la bul génnati sa kër guddi. Mais pourquoi ñu war a nangu loolu? War a nekk sunum réew ñun. Léegi bu guddi jotee ñu ne non non, ragal leen, parce que réew mi dañuy rayaate, réew mi dañuy jamaate, réew mi de amul sécurité. Non, ku ci ne di la woo ne la bul génnati. Mais loolu buñ ko defee mooy ñun, wax dëgg Yàlla, ñu ñàkk fayda. Ñun ñu am suñuy policier ak suñuy gendarme yoo am suñu xaalis lañ leen di fayee. Ñu moom réew mi, président de la République bi leen di recruter, ñun suñu xaalis a koy fay. Lépp budget bi suñu xaalis la ñun Sénégal. Ñu dénk ko kenn moomu ko, mu mën ñoo xoqatal ba wëlbati ñun liñ xam suñu alal la ci la recruter policier ak gendarme yi, mu mën koo wëlbati ba napp ñu ba kenn dootul noyyi. Bu ñu ko defee nag, ñàkk fayda moo tax ñun appelons tous les Sénégalais à prendre leur responsabilité. Ñu xam ne jaay doole bii nekk ci réew mi mënta continuer. Mun ñu ko fee may Macky Sall, mun ñu koo may ki ko fii wuutu ak ku fi mën a wuutu Macky Sall it. Bu ñëwee, bu ñu bëggee jaay doole, ñu taxaw fen war a taxaw, parce que réew mi kenn moom ko, ñun ñii Sénégalais ñoo ko moom. Kon encore une fois, ñu ngi leen di wax ni position bi ñu taxaw duñ ci mës a dellu ginnaaw. Nous resterons debout. Nous ne sommes pas des êtres couchés yoo xam dañ leen di jaay doole, xoqatal leen pour ñu dellu ginnaaw. Kenn mënuñoo jaay doole. Sunu bakkan bii bu ci desee, sunu réew jaral nañu ko. Sunu bakkan bu ci desee, sunu réew jaral nañu ko. Danañ taxaw, taxawal sunu réew, taxaw ci dëgg pour que réew mi démocratie am fi, état de droit am fi, liberté yi ñu encadré ko, parce que loolu mooy sunu responsabilité. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam. Donc Cheikh Omar, vous avez la parole.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi am mbégte dellu siwaat fii pour mën a séq lenn ci waxtaan ci li ñu bokk ñun ñëpp te mënuñu koo séddoo, te loolu mu ngi tudd Sénégal. Clédor ak Dame wax nañu lépp ba pare. Dañuy fàttali rek ci ban Sénégal la ñu nekk aujourd'hui. Dañoo nekk ci Sénégal bi nga xam ne léegi nit disparaître fi léegi, c'est devenu une réalité. Maanaam on a des cas de disparition malgré toutes les forces de défense et de sécurité yu ñu am ak tous les services de renseignement yu réew mi am, ay nit ñu ngi disparaître léegi ci dëkk bi. Ban Sénégal la ñu toll? Sénégal bi nga xam ne léegi dañuy rey nit te du am enquête, du ñu jàpp kenn, y a aucun responsable à tous ces crimes et meurtres yi nga xam ne dafay am, di am ci ay lieux yi nga xam ne état bi moo ko téye te état bi moo ko moom. Su ma waxee biir violon police, loolu l'état, sa responsabilité est totalement engagée. Su ma waxee ci ay manifestations yi nga xam ne le rapport d'Amnesty sax wax na ni ci manifestation wu mars 2021 yi, sur les 14 morts, 12 yëpp ils ont été directement tués par l'ordre, par la puissance publique, maanaam par l'état. L'état est responsable. Boobu ba léegi déggu leen enquête, déggu leen ñu jàpp kenn. Ban Sénégal la ñu nekk? Sénégal bi nga xam ne li ñuy woowee charte ndey réew mi bi nga xam ne moo ñu boole ñun ñëpp, kenn ku ne war ko bàyyi xel te fonk ko. Président moom waat ci ba pare diggi ni moom moo koy sàmm, aar ko, muy constitution ak lépp lu mu àndal ci ay traités yoo xam ne Sénégal la ko signé, muy pacte international pour les droits relatifs aux droits civils et politiques, muy charte des droits de l'homme, charte yëpp yoo xam ne mu ngi suñu préambule constitution. Aujourd'hui dañoo am état bi nga xam ne daf koy dëggati di def lu safaanoo ak loolu. Ñëpp teg ci seen bët. Gis nañ ay nit yu ñuy toroxal, Ñu ngi ci Sénégal bi nga xam ne léegi jàpp la, tëj la, dafa nekk léegi une réalité. Damay dégg sax Moustapha Diop ne léegi kaso yi mooy suñu 47e département fii Sénégal. Nga xam ni ay téeméeri téeméeri xale yoo xam ne defuñu, waxuñu, waaye lay jàpp, yóbbu la, tëj la, di foowee liberté doomu aadama. Ban Sénégal la ñu toll? Mooy Sénégal bi nga xam ne l'État dafay user de manière excessive à la violence, di exercer violence boobu ci askan bi, violence bi nga xam ne dañ ko exercer sur le plan wala boog ci cadre maintien de l'ordre public. Maintien, ñëpp nangu nañ ne en cas de nécessité la ñu war a soog a utiliser la force. Et su ñuy utiliser force boobu sax, elle doit être utilisée de manière graduée et réversible. Maanaam Sénégal, li fi xew ni aujourd'hui mënul xew ci dëkk. Lii moo tax ma egg ci conclusion gëm ni Sénégal instant yi nekkatul dëkk. Bu dee nag ñun ñëpp dafa am un contrat qui nous lie, gars yi di ko woowee un contrat social, di wax ni lii moo lié mbooleemi askan ak seen dëkk. Ñun, contrat boobu, il a été rompu par l'action d'un homme et de son régime. Man, je préfère les appeler un gang. Aujourd'hui, le Sénégal est dirigé par un gang. Ce sont des bandits ñoo ñuy jiite, boole ci abus. Ils ont abusé presque sur tout, ànd ak violence. Ils nous dirigent avec une grande violence, ànd ak di ñu sàcc. Aujourd'hui, lépp lu am ci dëkk bi ay scandale la, ànd ak un amateurisme bi nga xam ne dañuy violer les règles élémentaires de bienséance, de gouvernance, d'élégance. Maanaam ay nit la ñuy xam ne nit yu tekkiwul dara ñoo jiite aujourd'hui Sénégal. Li yëpp nag, bu amee ci dëkk nag, dañu war a taxaw nag, ndax dëkk kat, bu ñu fàtte ni ay institution la, ay normes la, waaye askan la. Ñett yi ñoo téye dëkk. Ñun Sénégal, institution yi càng nañu. Aujourd'hui, on a des institutions de Macky. Man, institution yëpp reconnaître ma ci benn institution. Ce sont des institutions du président. Teg na fa ay nitam, mu ngi ordonné ñu koy defal lu ko neex, ni mu ko neexee, au vu et su de tout le monde. Ba pare ñëpp ne tekk di ko xool. Muy benn. Ay loi, yan loi lañ may wax fii? Aujourd'hui ñëpp xam nañ ni y a un poids deux mesures. Fii daf fi am kumba am ndey ak kumba amul ndey ci biir réew yu nekk. Am na ñoo xam ne am nañu sañ-sañ di saaga, di xaste ak di menacer. Ñu ngi fi dox si ay soxla, kenn woowu leen, kenn fontowu leen. Am ñeen ñee xam ne ñu ngi leen di fitnaal, di leen toroxal, di leen sonal, ndax ils ont simplement été des personnes qui ont dit que ànduma ak yow président. Lii nag bu xewee ci dëkk nga xam ne institution yi càng na, kenn wóoltu ko, ndax y a une crise de confiance dans ce pays. Nous avons une crise de confiance entre ñun ak ñuy jiite. Askanu Sénégal wóolootuñu ñuy jiite. Askanu Sénégal wóolootuñu suñu justice, wóolootuñu suñu force de défense et de sécurité. Man, je vois aujourd'hui des voyous dans les FDS, ay nit yoo xam ne dañuy ñëw di toroxal doomu aadama, di toj ay vitres doomu aadama. Il y a beaucoup de conventions yoo xam ne Sénégal moo ko signé sur le traitement, sur les violences, sur les tortures, sur les actes yoo xam ne yuy dégradé, yu inhumain. Mais aujourd'hui suñu ay forces de défense sécurité ñoo koy def. Day jàpp ay xale, dugal leen ci ay oto, jël seen ay matériel ak seen ay rangers, di ko dóor ay xale yoo xam ne defuñu dara, defuñu absolument rien. Nit yoo xam ne ce sont des citoyens yu ñu jàpp nii kese ci absolument rien, di leen dóor. Lii, dans un état sérieux la warlu am. Donc nos institutions nous ont trahis par le fait d'un seul homme qui s'appelle Macky Sall. Nos lois ne sont plus respectées et appliquées convenablement à l'égard de tous les citoyens. Et li tamit benn nit la ak ay complices am yu mu am dans la magistrature, dans les forces de défense et sécurité, dans l'administration territoriale. Au sein de l'administration, on a beaucoup de complices yoo xam ne de Macky Sall, yoo xam ne ñoom ñoo ànd ak moom di saboter dëkk bi. Lii nag bu amee ci dëkk nag, wax dëgg Yàlla, le dernier rempart kenn rek li mujj nekk après les institutions et les lois, c'est le peuple. Peuple boobu nag fii Sénégal déjà dañ ko ñàkk may benn réalité bi nga xam ne moo ko moomoon, muy le pouvoir de destituer un homme qui a trahi son engagement et son serment. Boo demee dëkk yu mel ni ay États-Unis, au moins sax la loi prévoit des mécanismes yi nga xam ne de destitution, ils vont appeler impeachment wala ñu woowee ko nu mu leen neexee, mais la loi prévoit dans un cas de haute trahison wala dans un cas bi xam ne nit ki def na ay jëf yoo xam ne safaanoo na ak lu dëkk boobu bëgg, ñi am moyen yu mën a dindee président boobu. En France bii ñuy wax, on a la possibilité de destituer un président, la loi le prévoit.
Ñun fii Sénégal, dafa mel ni dañoo nangu suñu ay àq ak suñu yelleef ba aujourd'hui on n'a aucun moyen institutionnel et juridique de démettre quelqu'un qui a trahi son serment et qui a violé son serment. Donc aujourd'hui, lenn kese la constitution wax, te loolu lañ koy nangu, gëm te d'accord ko di ko doxal, muy la souveraineté nationale appartient au peuple. Peuple bi kese kon aujourd'hui moo des. May fàttali nag peuple boobu que responsabilité bu rëy la ñu am devant l'histoire, responsabilité tam bu rëy la ñu am aujourd'hui devant le présent. Tey jii ñëpp xam nañ li Macky di def nii narul dellu ginnaaw. Macky du taxaw. Macky dafa mel ni jàpp na ni ay góor taxawuñ ci kawam. Macky dafa mel ni respecté tur léegi Sénégalais yi. Ñu bëri maa ngi dégg ñu waxu kilifa diina, kilifa diine yi wax. Kilifa diine yi amatul lu ñu mën a wax, kenn xaaratul si ñoom ñu wax. Macky créé na benn décrédibilisation totale dañuy xam ne sax ñoo nekkoon les acteurs de la société, yoo doon réguler société bi. Macky def na ba ñooñu sax léegi kenn talatu leen. Macky mu ngi boole Sénégalais yi entre ñoom. Aujourd'hui Sénégal dafa am leen lu ko ñëpp envié woon, ñëpp dañoo ñeewoon ci dara, muy la stabilité bu ñu amoon ak la cohésion sociale. Ñaar yi pourtant la constitution daf ko andi ci njëlbeenam. Maanaam le peuple sénégalais est très attaché à sa stabilité ak à ses valeurs culturelles et culturelles. Stabilité boobu la Macky instant yi nekk di menacer. Macky kon li muy menacer lu grave la. Li muy menacer, Macky a trahi la constitution du Sénégal, Macky a trahi le peuple sénégalais, Macky a trahi tous les engagements yoo xam ne daf ko jëloon devant askan bi, taxaw waat sol ay caqam ne dina ko taxawee, te tey taxaweetu ko. Donc lii bu amee si dëkk nag, askan bi foog mu génn, ndax man dama bokk suñu gëm ni ñaar rek le président yor mu nekk li nga xam ne mooy lewal nekkam ci biir réew bi. Si njëkk mooy la légalité, mooy def na élection yoo xam ne il est légal. Sur le sceau de la légalité, Macky n'est pas légal. Ñun ñëpp Sénégal, xale yi ndaw sax xam nañ 2019 Macky dafa sàcc élection yi. Macky a volé les élections. Aujourd'hui on a des sociétés israéliennes, françaises ak ñëpp ñu commencé génnee seen ay rapport di wane naka lañ leen fayee 2019 pour ñu manipuler opinion sénégalaise bi, pour ñu liggéey ci sàcc élection Macky Sall yi. Donc 2019 Macky Sall dafa sàcc élection yi. Donc ñun gëmuñu ni Macky est légal, muy benn. Waaye la légitimité, Macky est-il légitime dans un pays bi nga xam ne aujourd'hui Macky ñemewul génn ci mbedd bi di dox soxlaam? Donc Macky n'est plus légal, il n'est plus légitime. Askan bu tollee fee dafay jël responsabilité. Man nag j'en appelle à toutes les forces vives de ce pays. Je parle pas des dealers, on a beaucoup de dealers dans la classe politique. Man je parle des vrais leaders ni mu lay waxal. Aujourd'hui le débat n'est plus ci ay wax, n'est plus ci ay condamnation de principe, n'est plus ci ay naxante ak si ñaan nan na diw wax, na diw wax. Fii aujourd'hui li fi xew ñëpp gis nañ ko. Képp ku ci waxul complice nga ak koo mënti doon. Je parle de la société civile, je parle des religieux, je parle de tout le monde hein. Képp ku gis li xew aujourd'hui Sénégal pare waxoo ci, tu yow complice nga. Donc xaaruñ ci yow nga def quoi que ce soit. Li nga doon def ba taxaw noppi, konnel sa noppi te nga bàyyi ñu. Ñun ñoo war a xeex lii, ndax lii xeex koy régler. Donc aujourd'hui j'en appelle à tout le monde, dañu war a génn marquer l'illégitimité de Macky Sall. Daama Clédor junj nañ ko léegi. Nous allons organiser une grande marche wala boog un grand rassemblement bi nga xam ne incha Allah on va le faire à la place de l'Indépendance. Sénégal yëpp génn. Damay fàttali waa Sénégal, Mali bii nga xam ne suñu ay frères lañu. Mali ba seen dëkk président di leen fontoo ak doomam, di leen ñàkkal solo, askan bi dafa jug sous le leadership d'un imam ñu wax imam Dicko. Ñoom ñëpp génn taxaw sur une place, di fa yendu, di fa fanaan. Juguñu xeex, andiwuñu gànnaay, andiwuñu paaka, andiwuñu jaasi, génnewuñu bomb, waaye ñëpp tasendoo toog ni ñun yellootoo ñu jiite. Lii suñu droit la, constitution moo ñu ko may. Dañoo war a am sañ-sañ bu ñu demee ba yëg ni kii kat war nañu, ñu génn ne ko doo ñu jiiteeti. Léegi nag chaque fois dañuy wax ne la lutte moom toujours oppresseur bi mooy déterminer yan arme la ñuy xeex ak moom. Ñun on veut pacifiquement démettre un président bi nga xam ne et son gang bi nga xam ne ñu ngi yàq dëkk bi, ñu ngi saboter dëkk bi. S'il veut utiliser la force contre ce peuple là, le peuple sera appelé à se défendre. Li moom dama koy woo askanu Sénégal bi yëpp. Ñun Yàlla daf ñu jox bakkan, Yàlla forcé ñu ne ñu sàmm suñu ay bakkan. Képp ku jukk bëgg sànq bakkan boobu, da nga am devoir protéger bakkan boobu, ndax bakkan boobu du sa moomeel, sa borom moo la ko dénk. Moo xam nervi la, moo xam policier la, moo xam gendarme la, képp ku jug bëgg atteindre sa vie, bëgg dog sa dund, da nga am devoiru xeex ak moom, jaamarloo ak moom. Ñun fii lañ toll aujourd'hui Sénégal. Sénégal bi ñu toll aujourd'hui, jàpp nañ ni ci ay fan yu néew incha Allah nañ leen woo Ci date ak ci place bi nga xam ne ville la nar a nekk, incha Allah, ndax place boobu dafa am solo trop par rapport ak histoire du Sénégal. May fàttali toujours ni Sénégal du askanu ay yembar ak ay buqat. Mars bii rek, jigéen yaa ngi doon féete talaatay ndeer, di fàttaliku jigéen yooyu nga xam ne elles se sont sacrifiées pour bañ ñu noot leen. Ñun fii dëkk bii am na ñoom Cheikh Omar al Fouti, dëkk bii am na ñu mel ni ñoom Almaami Maba Jaxu Ba, dëkk bii am na ñu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, dëkk bii am na ñu mel ni Sidil Hadji Malick, am na fi ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoom Cheikh Ibrahim Niass. Ñii ñëpp c'était des leaders yi nga xam ne qui n'étaient pas couchés. Dëkk bi musul am ay kilifa yoo xam ne dañoo yaafus wala dañoo dellu ginnaaw. Ay nit la ñoo yoo xam ne qui étaient debout, xamoon seen wareef, taxaw si àqu borom bi subhaanahu wa taala, di xeex pour évoluer wala boog améliorer la vie de leurs concitoyens. Ñun islam dañu sant, daf ñu sant nga bëggal sa morom li nga bëggal sa bopp. Islam daf ñu sant nga gën a bëgg sa frère plus que ni nga bëggee sa bopp. Islam daf ñu sant saa yi ñu gisee dul yoon, ñu jug xeex ko ak suñu ay loxo, mooy par l'action. Buñ ko mënul, ñu wax ci mettitlu ko. Suñu demee ba mënul ñaar yëpp, ñu soog mettitlu ko suñu biir xol. Kon ñun islam daf ñu woo dans l'action, dans l'engagement, dans le refus et dans l'absence de compromission. Maanaam ñun ci yii lañu islam woo. Incha Allah rabbi, ci fan yi di néew, incha Allah, nañu ñëwaat pour gën a leeral manifestation bi ñu bëgg a def ak ni ñu ko nar a defee, incha Allah rabbi. Te gëm nañ ni buñ ko defee ni ñu ko war a defee, saay-saay bi nga xam ne moo ñu toog tiim ñu, jàpp ñu, di ñu sonal, di ñu toroxal ak di ñu fitnaal, dañu abal suñu réew, incha Allah rabbi. Donc ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziyaara. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Est-ce que c'est bon ou bien vous avez des Des questions.
Des questions?
Mais benn complément rek laa bëggoon def.
En français. Voilà.
Non, en wolof, parce que comme télévision yi newuñu fi. Télévision yi en général ñooy soxla français.
Kaay.
Télévision yi en général ñooy soxla français parce que dañuy def journal. Mais comme télévision yi newu fi, je crois que mën nañu tënk lépp ci wolof. Kon wax ji benn la. Devant cette agression et cette oppression, du ñu yem ci dénonciation, mais dañuy àgg ci action boo xam ne danañ ko dox, séq kook ñi ñu ko war a séqal balaa ñu ci gën a xuus. Mais ci kaw li ñu teg daan cette tentative d'assassinat sur Dame Mbodj, sur Pape Sané deux fois, Dame bu ñu jotoon ci moom, bu ñu crevé woon ay pneu wala ñu fàggaagal ko, du ñu jot ci moom, ay mbokkam du ñu jot ci moom, day disparaître parce que bëgguñu ay preuves d'assassinat. Il ne laisse plus de traces. Te ñëpp gis nañu ni nervis yi dañuy déambuler sans crainte devant les forces de l'ordre. Léegi may wax solennellement, très solennellement, que les marrons du feu, Mamay Niang ak Pape Gorgui Ndong ñoo ko créé, ñoo ak ñoom Bah Diakhaté ak ñiy recruter ay nervis yëpp. Le maire de Malicounda, ñëpp gis nañu mu recruter ay nitam dal ci kaw Guy Marius Sagna. Étudiants yi fu mu nekk nii dañ leen a terroriser, ils craignent pour leur vie. Toutes ces personnes là, bés bu fi nervi laalatee nit, waxuma sax mu rey ko, la riposte s'abattra directement sur les instigateurs, maanaam ci kilifa yi nga xam ne ñoo leen di jox ndigal balaa muy dal ci nervi ya ca boppam. Te loolu man à titre personnel maa ko assumé devant le procureur de la République bi nga xam ne muy gis nervi yi ñuy déambuler, di def ay exactions, di dugg ci ay auto administration, ñu xam fi ñu nekk, xam seen base, xam seen siège, ñu ñoom ñëpp. Mais les donneurs d'ordre, ci ñoom la riposte bi di dal d'abord, parce que ñoom dañu créer déclaration de guerre. Loolu c'est à l'endroit des nervis. Maintenant, sur le plan de l'action citoyenne, dinañu def une très grande mobilisation pour contester légitime président Macky Sall mi nga xam ne du ñu nangu Weer yi ko dese mu gouverner ko ci kaw exaction, torture, dictature ak violation de nos libertés et atteinte à notre intégrité physique et à nos vies et à nos libertés, parce que ñëpp ngi ci kaso bi, ay militants, ay collecteurs d'argent, ay ñoo xam ni dañu def ay postes, ñi nekk en liberté, on attente à leur vie. Daan ban danger la pour un état? Yorul arme, taalul pneu, tojul magasin, tojul banque. Il est dans le débat public. Ñi nekk ci liste boobu yépp à éliminer physiquement, nous sommes que dans le débat public, un acte hautement démocratique. La réponse moo ñu créer benn blacklist pour di ñu fàggaagal.
Yàlla nanguwul. Macky Sall moom bu gëmoon Yàlla dina xam ne lépp lu mu fi jéem rek Yàlla nanguwul, parce que wax dëgg Yàlla, ku nekk xam nga ni juróom-benni bal bu ñu ko tiiree ci nit yépp, presque benn ratewul, yépp dugg ci oto bi, te cible bi ñu bëggoon amuñu ko. Kon xam nañ ni Yàlla àndul ak ñoom, te ñun defuñu dara. Comme ni mu ko waxee, dañoo nekk ci débat public bi di wax suñu xalaat ci réew mi, di ci dox, di ci wax pour réew mi baax, defuñu leneen. Mais nag ñi nga xam ne ñoom lañ koy defloo, am nañ ay information yu leer ci ñoom. Loolu aussi dañ leen koy wax, le moment opportun dinañ ko wax. Fi mu toll nii am nañ ay information yu leer ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ma toppoon di ma tirer ay bal pour bëgg maa rey, ak ñan ñoo leen ko defloo. Loolu lépp am nañ ci information yu leer nañ, te le moment opportun dinañ ko wax. Moo tax ñu demander une enquête bu leer.
Ña leen ko defloo la yat bi di njëkk a dal.
Ñu wax ñu ñii kan moo nekk seen ginnaaw, parce que ñun xam nañ leen ñoom ñi ko def. Léegi ñi leen ko defloo également, on nous a donné des informations. Léegi nag ñi ngi xaar enquête bi pour que lépp leer. Bu ko defee ñu teg leen daan yi leen war a daan. Sinon, encore une fois, fayul sa bopp dina fi am, parce que réew mi waruñoo àgg ci ay fay ku ñu nekk di fayul boppam. Bu ñu la joxee réew, da nga koy teg ci yoon. Kon loolu la ñuy xaar ci réew mi. Bu dee nguur gi nekkul seen ginnaaw, nañ bàyyi ñu def enquête bu leer. Bu ko defee ñu teg mbir mi ci yoon, ñu dem devant les cours et tribunaux, bu ko defee ñu àtte leen. Bi may daaneele nag mooy jàngalekat yi, juróom benn jàngalekat a ngi ci kaso bi, te faute li ñu leen di reprocher rek mooy Pastef lañ bokk. Juróom benn jàngalekat yoo xam ni wax seen xalaat, ay post Facebook wala ñu am ab manifestation boo xam ni parfois sax c'est autorisé, parce que tere manifestation, constitution moo ko nanguwul. Kon li ma jàngalekat yi yóbbante mooy nañu bàyyi jàngalekat yi ñu dellu seen kër. Barki démb kenn jàpp ci Pambal, dafa yore doom ju muy nàmpal, jàngalekat la, dafa yore ay classe d'examen, ñu dem jàpp ko, te bañ koy jàpp mi ngi këram. Manifestation autorisée la woon. Avant manifestation bay jeex ñibbi na këram, ñu bàyyi ba mu jeex ñu yegg fekk ko këram jàpp ko. Abdoulaye Thomas Faye, professeur économie ca lycée technique bu Diourbel, dafa bind xalaatam ci réew mi, wax ni jaay doole bi Macky Sall nekkee kenn waru ko fee nangoo, ñu dem jàpp dugal ci kaso bi. Post Facebook, ci post Facebook am rek la bind ni jaay doole bi président Macky Sall ak ñim àndal nekke du yoon, que sénégalais yi ne nañ dem fekk Ablaye Wade ci palais bi, déjjati ko ci palais bi. Loolu la bindoon en 2011. Est-ce que buñ ko tëjoon ci kaso bi dana nekk président tey? Kon est-ce que war nañoo nangu jaay doole boobu? C'est la même chose ab professeur bu tudd Buña Koné ci lycée bu Gassane, deful lenn lu dul am manifestation bi nga moom moo doon am ca Mbakke, mu ni moom da cay dem, yéggul parce que manifestation boobu mujjul am, mais dañuy cëpp Touba, oto bi mu wàcce lañ ko jàpp dugal ci oto police, jàpp ko, mi ngi ci kaso bi. Jàngalekat yi nag xam lu ñu wax: président Macky Sall, neel sa procureur yi ñu libéré nu mu gën a gaawee sunu moroomu jàngalekat yooyu. Suñ ko deful, dans les jours qui viennent, on va paralyser le système éducatif. École bi dina taxaw. Dinañ lancer une grève au niveau du Sénégal pour exiger ñu bàyyi jàngalekat yi ñu tëj ci kaso yi te defuñu dara, te seeni élèves ñu ngi leen di xaar. Élèves yi ak seeni waajur ak seeni mbokk ak seeni doom ñu ngi leen di xaar. Jàngalekat place am du ci kaso, mais place am ci classe bi la pour jàngale. Kon nag ñi ngi exiger ñu bàyyi jàngalekat yi ñu jàpp ci jaay doole, parce que rey ñu nit, Jëluñu alalu jàmbur, tooñ ñu kenn, dañoo wax seen xalaat ci réew mi, am taxawaay ci réew mi. Loolu rek lañ leen jàppe, te loolu démocratie moo ko maye, constitution moo ko maye. Kon nu mu gën a gaaw nañ leen bàyyi. Su fekkee bëgg nañ jàmm, su fekkente ni bëgg nañ année scolaire bi yegg, nañ bàyyi jàngalekat yi ñu jàpp ci jaay doole. Buñ ko deful, dinañ taxaw jël suñu responsabilité ñun syndicat yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Macha Allah, man su ma si mënoon, su mënoon apporter.
Sëñ Fallou, sànni ci kàddu.
Waaw, xam nga apporter leen jox Fallou.
Noppee nag mën nañu dindi kii bi ndax masqué wuñu, waaye dafa am dañ demoon ci dentiste bi.
Waaw. Amul.
Liggéey boo xam ne àgg
Amul lay, amul lay.
Ñëwal nii waaw.
Mooy Serigne Fallou Lo, association Ànd Sàmm Jikko Yi.
Waaw, mbokk yi, mbokk yi ñi nga xamee ni depuis 2020, astafurlah, depuis 2003 maa ngi liggéey ci wàllu média, xëy na wala ay communication. Maa ngi leen di nuyu, ñoom laa waroon a mujj muy nuyu sax. Doon def benn rajo bu ñu naan Carrefour yi itam, lu mu néew néew 4 at. Kon wàllu communication xam naa xam nañ si tuut, gannaaw bi ñu jàngee ci kulliyatu luxaat wa tarjama fi jaamiatil Azhar ba génne fa 1990, jóge fi octobre 90. Su ma sañoon lii dama koy dindi. Octobre 90 dem Amérique, def fa lu mat 13 at. Kon li tax ma ñëw wala teer yeex naa koo yëg, damaa gis que ni am na ku ko wax léegi ci mbokk yi, danaa ci ñëw. L'heure est grave, waaye man damaa jàpp ni buñ nekkoon ci l'un des pères fondateurs yu Amérique, dañ naan kooku rebelle la, ndax Thomas Jefferson moom sax ci jamonoy George Washington moo jëkk a nekk li ñuy tuddee Secretary of State. George Washington def na ñaari mandat, waaye dafa waxoon lu am solo, dañu bëgguma faatu ci nguur pour ëllëg ku falu yaakaar dafa war a faatu ci nguur. Bi muy bàyyi nguur, 65 at la am, teg ca 2 at, décédé en 1799. Thomas Jefferson dani bu tyrannie taxawee, bu nekkee bu installé woo cim réew nekk loi, jël leen la rébellion mu nekk un devoir. Man nag, comme dama def adhésion totale ci la non résistance bu Cheikh Ahmadou Bamba bi, man na ma jël le mot résistance. Résistance pacifique nag am na forme yu bari, am na forme économique, am na forme politique, am na yeneen, mais yooyu du fi xaj. Mais bu ñëwoon ci lu gën a récent, ki ñu assassiné ci Dallas, Texas en un 22 novembre 1963, muy Kennedy, lu mu waxoon: If you make peaceful revolution impossible, you will definitely make violent revolution inevitable." Mooy bu dee bàyyi woon nit ñu ñuy wax seen xalaat, comme ñoom sëñ Dame Mbodj, Cheikh Oumar Diagne, di ko wax ci jàmm, di dem ci télé yi di wax, di dem ci rajo yi wax, di bind li nga war a bind, ñu ne la non, loolu amoo ci droit, bay def ay menaces de mort wala di torturer nit, di séquestrer nit, di kidnapper nit, dafa bari. Trop c'est trop. Moo tax ma yaakaar ni sax notre seul objectif dafa war a nekk naka la ñuy fexee ba jëmm ji jóge fi.
Loolu rek la.
Loolu kese la.
Léegi Sean McBride nekkoon na affaire étrangère, moo yore woon na ko ministre bu affaire étrangère bu Irlande du Nord. Dañuy woon amoon na admiration bu rëy ci démocratie bu Amérique ak peuple Amérique, waaye bi ñu demee ba nga xamee ni CIA, muy Central Intelligence Agency, ak yeneen yi mel ni yooyu, parce que en Amérique am na benn ministre bu yoroon kaaraange ak réewum Allemagne, nee na minimum 26 agences de renseignement, seen budget moo ëppoon budget bu défense su Allemagne, plus de 30 milliards de dollars américains officiellement. Moo tax mu ne 9/11 la fa am, 11 septembre, dañuy fen, ñoo ko def ba noppi jiiñ ko jullit yi. Waaye dafa waxoon lu am solo, dañuy CIA moomu ak yi mel ni moom mbokkam yi, nee nañu dem nañu ba jaxase carte gi. Mu ne nag bu ñu àggee ci loolu la Cheikh Omar Diagne tudd léegi, bu ñu àggee ci un gouvernement est armé dans un gouvernement, tey am nañu une police dans une police, une gendarmerie dans une gendarmerie, une armée dans une armée.
Mais loolu lu ko gën a nekk menace ci benn bépp système démocratique. Te loolu kan mooy responsable bi? Le seul responsable mooy Macky Sall. Il faut qu'on ait l'audace de le dire, moom rek la. Man nag fi mu ne maa ngi ci bonus, ndax bi ma amagul 23 ans denk Égypte di jàng, am na ku ma bëggoon a assassiné man mii, ku nekkoon David la, officier ci armée bu Égypte. Kon tey boo demee bañ naan Macky Sall 3 weer yu manqué la la magee, 3 weer, 3 weer, looy tiit? Bu dee jotee, walaw kuntum fi burujin musayyada, xuntu yoo nekkoon sax, bu dee jotee moom da ngay faatu moom. Waaye baqaar yi bari nañu lool, ndax am na koo xamee ni ab DG mi ngi koy compal wala di ko wutal billet Makka, wala am na koo xamee ni jox nañ ko xëntuk oto gu 4 millions. Am na ku ca nekk am na lu tax xëy na ak les grands coiffeurs, moo xam nag ab sëriñ nga entre guillemets, moo xam loo doon. Kon dama bëggoon a wax ni li nga xamee ne nag moom danaa ko naqarlu bu baax daam mooy xale yi. Man dugg naa biir cité kër góor gi la veille, sol sama yëre, yore sama kurus, ñëw nuyu leen, ñu bàyyi ma ma dugg. Ma dem ba ca rond bu mag ba, dem ca café ba, jënd samay gâteau, génn demaat fa ma dal. Mais le lendemain itam bi may wérde, damaa ñëw ba ci foofu ma wérde fa, mais gisumay nit. Bu fekkoon ne 1000 personnes nekkee na woti wetu boulangerie jaune, ndax foofu quartier bi dama koo xam. 1987 bi muy ñëw vacances, fekk na ñu toxoo ci côté yooyu nekk fa. Lu mate koo côté BM wala xawma, 2000 personnes jóge fa. Ca boodi Orange, 2000 personnes jóge fa. Ci côté collège Sacré-Cœur, 2000 personnes jógendoo fa. Du ñu mënal dara. Te boobaa forfaiture bii, dérive bu mag bii ñu def, duñ ko mën a def ci jëmm ji ñu naan Serigne Ousmane Sonko. Waaye ñii ndax tàggoowu ñëw seen sago, kirim gënu koo rëy de. Man de nekk naa ci réewum Égypte 6 at yu manqué tuuti, mais mosuma faa gis dérive bu mel ni bii Macky Sall di def ci sunu kaw. Te kat Macky Sall, man pale ba saana ilahi bil munajihati wa abana agna yadi an haati bi ñu falee doomu Kër Mbaarik CEDEAO, xalifa Alaaji Aliyu Lo, ba ñuy tëj keroog bañ ko seetee ca pare ba bañ ko falee ca sed ca Abuja, demoon naa ci voyage boobu. Bi ñëwee man la ni tëjal jàng yi, maa jàng ñaan booba problème mu Mali bi mi ngi yëngutu. Maa defoon dogu saana ilaahi googu xam ne Sëñ Tuubaa wax na ci lu yéeme, siddiquum lañ ko tëggee muy juróomi verre. Yal na ko Yàlla aareel leen ko yéen ñëpp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Bërki dem bi mu ñëwee di jaalee sunu doom ju décédé Espagne, maa jàng salaatu bi ne Sëñ Tuubaa nee na am na tuyaabay 100 000 kaamil te day jàppandal wërsëg. Le 4 gis naa ko, le 4 février am na fu ñëw fekk ma fa ci njaar, bëggum fa woon a teew sax, mais dañ ma ni teew gi moo gën. 2011 mën naa cee daan. 2011 ñëw na Kër Mbaarik ànd ak ñam àndal. Sama rakk jenn ja mooy maire bu ngidi la. Am na ñoo xam ne bëggatuñu nga tudd leen, mais damay tudd ndax ci politique damay expliquer li amoon ci politique. Macky Sall ba mu ñëwee ci catulal ba mu toogee, dafa yëkkati benn photo Bill Clinton, xawma maa ci ànd ak moom wala bu ma yónnee la moom ci boppam, mu daal ni ko kooku de xaritu Fàllu la. Xam naa boobu Fàllu rek la bëggoon. Mu ñëw ca keru garab ga wax ak ñun lam ñoo xam, waaye li mu wax Macky Sall lu mu mas a wax dañ na.
Du dëgg.
Non, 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 Macky Sall Dafa wax ak sëñ Baara ni ko damaa bëgg bu ma yoree réew mi, yore ko ci nangam, construire réew mi, mais moom il est en train de détruire le pays.
mënul wax dëgg.
Ba muy jóg bay dem, avant muy jóg di dem, Cheikh Baara, Cheikh Mamadou Lamine Baara ni ko fii yaakaar du fi tase. Maa ngi jégg lu baax ñi ñuy seetaan, waaye xam nga lu yéeme la ko wax. Bi mu jógee bay dem, mu ni ko waaye sëñ Touba kenn mënu koo nax. Man dama yaakaar ni Yàlla joxoon na ko basiirab ni ko kii dana wor. Wallahi lii la ko wax, dellu leen ci vidéo bi. Man Macky Sall mënut a fexe ma fenal ko, waaye man fi dëgg féete laay féete. Xeex bi bu tàmbalee niñ koy defee baaxul, ndax xale yi dañuy génn, mais il faut qu'on ait des leaders ñuy joxe directive yi naan nañ def nii. Waaw, mot d'ordre di am, nañ def nii, nañ def nii. Mais lan la fi mu ne moom violence la ñuy exercer ci suñ kaw, mais réponse bi lu mu war a doon, violence la war a doon. Loolu les pères fondateurs l'ont dit, ki leen mujj di Kennedy wax na ko, te ñeneen itam wax nañ ko. Kon donc dafa mel ni dama xamul ndax dama bëggoon a laaj question sax ni waaw loola bu ñëwee naka lañ koy defee, ndax dañuy dóor ci sunu kaw rek ñu dem, dañoo war a raag ak ñoom.
Wallahi lazim, man bonus, xam nga sa bonus buñ ko nangoo, am naa bonus su 4900 boo xam ne fii ñaari fan dañ koy nangu, yaakaar naa. Mais man sama dund fi mu ne bonus la. 63 at, dama ne fu ma ko amee, bu ma faatoo kuy jooy jooyal, mais man dundug yonent bi su ma ko amee.
Alhamdulilah.
Lépp man.
Alhamdulilah.
Mais nag réew mi du ñu bàyyi, ndax Macky Sall bu doon lu ñu Macky Sall, réew mi jaayuñu la ko, lebaluñ la ko, wanteeruñ la ko, te buñ koy donn yow, buñ doon dañ koy donn yow, du yow da ngay nekk le moyen méritant par rapport ak ñeneen, yow ca gannaaw ngay nekk. Ndax nag réew mi dafa am ñu ko tabax. Aw nit a ko tabax, du kese ay jullit, ay nit a ko tabax. Moo tax maa ngi woo bois sacré bi, maa ngi woo église bi, maa ngi woo les 95% de jullit yi nga xamee ne boo ko taaraaroon pëpp da ciy bari lool. Waaye itam nañu jëm a exercer suñu citoyenneté, mais patriotisme bu wér. Ñun dañoo bëgg ay patriotes yoo xam dañuy pasteefu. Cheikh Oumar, Cheikh Oumar Clédor.
Nekk dans l'action. Waaw.
Dame Mbodj, man wallaay damay toog di leen ñaanal.
Amiin.
Ndax yéen ñëpp dugg ngeen, man duggaguma. Mais dama leen a wax ne wàññil jami sax bi ahbaabi waliftahan lil xayri kulla baabi wali hab bil mujtabal muazabi saadatan tashabu husnal maxtam wajal mabite wa ma xiili ba fa muy jeexe. Juróom-ñeenti baytu la, ndax dañ ni Sëñ Tuubaa nee na ku ko wattu doo dugg kaso, te ku koy jàng boo nekkee ci kaso da nga génn. Toujours dama koy baaxee nit ñi, ndax dañuy jël lépp. Fi may daanee la mooy la sëñ Abdul Ahad waxoon ni in tansurullaha yansurkum, bu ngeen ko tekkee, bu ngeen dimbalee Yàlla mu dimbali ne. Yàlla bu soxla woon ñu koy dimbali, daan sama juróom-ñaari asamaan yi kaay leen jàppale ma malal ko. Woowuloon Maam Maodo, woowuloon sëñ Touba, woowuloon Seex Bu Kunta, woowuñu woon ñun ñi. Na ni bu ngeen wutalee Yàlla aw lay mu jàppale leen. Lay wi nag mooy taxaw jàmmaarloog Macky Sall, wasalaam.
Mais di ma complété la rek.
Macha Allah.
May leen ma ma complété ko rek ci benn article boo xam ne article 35 charte universelle des droits de l'homme, bokkul ak nag déclaration universelle des droits de l'homme, parce que boobu tam dafa am. Article 35 u charte universelle des droits de l'homme dafa ne: quand le gouvernement viole les droits du peuple, l'insurrection est pour le peuple et pour chaque portion du peuple le plus sacré des droits et le plus indispensable des devoirs. Wasalaam.
Bëggoon naa cee wax ci
Xaar ma andi leen lu ndaw rek. May ma andi leen lu ndaw rek. Dama bëgg rek fàttali leen. Dañoo nekk ci situation bi nga xam ne situation wu xeex la. Situation xeex, Fallou, sëñ Fallou wax na ko léegi. Situation xeex dafa laaj taxawaay. Taxawaay mun ñu ko gàll benn doomu aadama kese. Ñëpp taxawaay naan ani Ousmane Sonko, ani Ousmane Sonko. Ousmane Sonko si xeex la nekk ba ñu jàpp ko teg ko lu ñu ko teg tey. Askan bi moo war a jóg xeex aujourd'hui. Te xeex boobu askan bi war a xeex, Il faut ñu nangu que dugg kaso daf ciy xaj.
Jox tracé nañu yoon. Dee da
Bu leen araamal seen yaram yi kaso, kaso ay goro fa nekk. Il faut ñu nangu ni dee def ciy am. Kuy dee na nga dee ngir dëgg, na nga dee ngir borom bi. Bu ñu ragal tamit ni ay loraange mën na si juddu, waaye dañoo nekk di def leen li nga xam ne suñu ay sët ak suñu ay doom ñu nar a ñaanal ci. Il faut ñu pare ci wàllu boobu. Sëñ Fall, li mu wax ni dëgg la. Il faut combat bi ñu mën ko mener. Te incha Allah rassemblement bi ñu bëgg woote, si sens boobu la jëm. Nous allons résister, nous allons provoquer la démission de Macky Sall. Nous allons faire partir.
Contester sa légitimité.
Li mu wax moom ci 2011 ne Abdoulaye Wade bu nangul bàyyi pare la koy fekk ji, ñun wallahi su nangul bàyyi pare lañ koy fekk ji. Loolu tam foog moom tam mu xamaale ko. Donc salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aywa, jërëjëf. Comme amul question, nañ ko dagg foofu.
Ah, kii moom am bii lañ koy jox wala bii.
Am question benn
Bismillah, ma jóg jox ko ma may.
Waaw. Ok. Aha, comme li kiy wax sànq ci résistance muy looyeen bi, dafa wax ba tudd suñu maam yi nekk ci Amérique. Damay wax ne tubaab bi, bi mu ñëwee installé benn dammeel bu ñuy wax Majoojo Lat Joor, dañ ko fal Bargéej, mu xool situation bi nga xam ne moom la ñu teg réew mi, mu fipp jàkkaarloo buur bi ne ko na ko dollil geneen ndomba tànk. Buur bi ne ko yow sa baay ndomb ak Bargéej ci la yemoon. Lat Joor xool ko ne ko yow it sa baay moom ndomb ak calaw ci la yemoon, mi ngi mel ni préfet kële nekkoon gouverneur, baayam nekkoon gouverneur. Lat Joor dem ne faaw mu màgg, ne nañ ko dugal néegu góor. Ñu wax buur bi ne ko bu fi Lat Joor duggee lël, yow lay daaneel si. Mu menacé ko. Lat Joor dem Kokki, waa Kokki ragal. Maamam ku ñuy wax Soxna Mbay moo ne man damaa jurut ay ceddo, waaye bu ma juróon ay ceddo ñu saafara lii, ay sëriñ rek laa jur. Bàyyi Lat Joor doog a wax buur bi ne ko Suy jaar seen kaw it lël bi dana am. Ñu lëlal Lat Joor, buur bi war ma joojo ñëw ngir dal seen kaw. Lat Joor fipp ne day bokk ci ñiy défendre patrie bi. Lat Joor ci noonu mu nekk ci néegub góor ci lël la war fas jàkkaarloog ñoom di jàmmaarloog ñoom ba dàq leen ñu daw. Nee nañu bi Lat Joor wàccee fas wi, dañu xool deret ji tooy xepp ci fas wi, maanaam ku doon njong lu bees ma wax ko, ndaxte loolu ak njàmbaar la. Bi mu noppee faju ba wér la songu buur bi dàq ko, tubaab bi yóbbu ko Ndar pour maintenir ko. Tey nii nga gis na Macky Sall ni la fi nekk, nekk la fi France, parce que intérêt France lay teg. Loolu yàgg na fi. Gis nga nii ñu def Ousmane Sonko, Lat Sukaabe bàyyi boppam taxaw na pour am yéenay posone ko, mujjut jàll, moo ko donn. Yii leen nit ñi di waxal yëpp, résistance képp moo fi mas a am. Sénégal ci liberté la ñu mas di dund, même bi mu fi nekkee ay jamonoy buur. Liberté lañ joxe Macky Sall, parce que jëmmi Macky Sall rek day jëmmal démocratie. Kan mooy président de la République du Sénégal? Ñu ne la Macky Sall, koo xam ne donnu woo ko ci sa ndey alal, donnu woo ko ci sa baay, démocratie moo la indi fi nga nekk. Te ba muy nekk ay nit ñoo joxe seen bakkan taxaw. Wakkan yooyu ñu joxe woon nag, lu ko ëpp nit ñi noppi nañ koo ñàkk ngir Sénégal woy ji tege ci démocratie. Lan mooy ndey di xoqatal nit ñi, di leen dóor yi bal? Man sama moto fan yële laa ànd ak cuun mële def émission ba pare, dañ ko saboote. Yooyu tey suñu bakkan yi dee sax ci jihaad, maanaam ndax réew mi moo ñu gënal ñu dee naturellement ci feebar, parce que xam nañ ne suñu deewoon naturellement dinañ sixa saxit. Tey fu ngeen toogatee ren ba déwén da ngeen ne Saa Wolof day ci lii la faatu woon, nañ ko ñaanal. Kon dund gore dee, gore di dee, nañu gore te dee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, nañ ko jox.
C'est comment et ban organe la? TNM TV, TNN.
Aywa.
Bismillah. Ak kan mooy poser question? Kon allez-y.
Allez-y, madame.
Voilà, première question bi ma amoon, c'était pour monsieur Dame Mbodj. Da nga wax sànq nga ni bi nga demee ba toll à hauteur de Bi nga demee ba toll à hauteur de kër président Macky Sall, da nga sentir tir yi nga xamante ne dal na ci sa oto.
Dame kay. Dame.
Nga wax foofu aussi am na ay camp yu fa nekk, am na ay forces de l'ordre yu fa nekk. Da nga bëgg a insinuer foofu que ni peut-être ñoom la wala ñoom ñoo leen couvrir ba loolu mën a am. Loolu mooy question bi pour monsieur Dame Mbodj. Beneen bi may laaj mooy, loolu moom pour yéen ñëpp la, est-ce que du ngeen moytu plateau yi, puisque bu ngeen génnee foofu la leen di loolu di dale, le cas de monsieur Dame Mbodj mi ngi noonu, wala da ngeen di continuer ci lancé boobu di dem ci plateau yi, vu que ni am ngeen feneen fu ngeen mën a waxe fu dul ci plateau yi? Beneen bi muy la dernière question, da ngeen ni da ngeen di woote benn force vive de la nation. Vu que nag képp koo xamante ni bokkoo ci nguur gi, pour ñu jox la autorisation pour manifester dana compliqué pour ñoom. Léegi bu fekkente ne au cas où joxuñu leen ay autorisation pour ngeen def loolu, comment vous comptez procéder? Loolu moo nekkoon question.
Waaw, jërëjëf. Amul benn question. Ah, bu fekkee am na yeneen, jël leen d'abord quoi, pour rassembler, pour ñu gagner temps. Ah, c'est bon. Voilà, donc jërëjëf soxna si. Sa question bi nga posé mooy biñ may commencé fetal, parce que dañ maa fetal, fi ma toll mi ngi nekk wetu kër président de la République. Loolu dëgg la, ndaxte rond point boobu ci mosquée de la Divinité, boor boobu la président dëkk, moo tax am na sécurité. Loolu moom Sénégal yëpp mën nañ koo seede. Rond point boo ci dem dafa am ñu fay taxaw di leen garder. Axe boobu bokk na ci axe yëpp sécurité ci corniche bi. Kon suñ ma karee foofu te ñama kar kenn déggagul, kenn wax ci, kenn amul benn problème bu ci am, ñu man maa topp ba ca hôtel ba, jàpp naa ni am na complicité. Loolu laa jàpp. Mais comme ni ma ko waxee sama déclaration, man gëm naa ni ñi ko def duñu ay policiers, duñu ay gendarme, mais c'est des nervis. Mais aujourd'hui nervis yi dañu nekk ci dëkk bi di lëmbe, kenn du leen wax dara. Bu ngeen fàttalikoo jour bi ñuy gazé ci tunnel bi Ousmane Sonko, mais gendarmerie ñoo encadré Ousmane Sonko ñu koy gazé. Kan moo doon gazé? Ba léegi sénégalais kenn waxu ci kan moo doon gazé, alors que gendarmerie ñoom ñoo ko jël dugal ko seen oto. Mooy bin ko avant muy dugg ci tunnel bi, ñoom ñoo ko wàcce dugal ko seen oto, ànd ak moom ci tunnel bi. Ci biir tunnel bi dañoo gazé Ousmane Sonko ak gendarme yeeg ñëpp gazé nañ leen. Ku doon gazé? Loolu mooy phénomène bi continuer. Ñun leenu jàpp Mooy effectivement carte yi ñuy présenté, da leen koo jox, dañuy présenté comme des policiers. Loolu c'est extrêmement grave, ça veut dire que le pays est en danger. Donc complicité boobu laa mënul comprendre man, parce que nan lañ mën a dàqee man sama oto, ma déparé mosquée de la Divinité ba Radisson, ak axe boobu nu mu amee sécurité, te kenn ñëwul wàllu ma? Man gendarmerie ñoo ma waroon ak ñoom ñoo waroon dox sama diggante ak ñi nga xam ñoom ñoo ak saay-saay yooyu nga xam ñoom ñoo ma doon fetal. Mais gisuma benn gendarme bu ma secourir. Man maa dem ba ci hôtel bi, taxaw fa, gaare fa pour wuti wàllu. Loolu ça veut dire que ñun citoyens, nous sommes en danger. Loolu nag kum tiitalul da ngaa xamul, parce que affaire bu ñuy commencer par benn benn la ñuy commencer. Commencer nañ ko ci man, après qui sera le deuxième sur la liste? Parce que liste bi moom gudd na. Ñun xam nañ liste bi, ñun ñëpp xamante nañ, ñun ñu nekk ci liste bi xamante nañ, te ñun nekk ci liste bi yëpp amu ci kenn koo xam ni def nga fi lu tax nga war a nekk ci liste bi. Ñun ñëpp.
Wax dëgg rek.
Ñun ñëpp réew mi doo nga ñor. Yàlla xam na ko. Salle bii ñuy defee conférence de presse sax, sunu poste la ñuy génne fay ko. Amu ci kenn koo xam am nga dara ci li ngay def lu dul bëgg réew mi, bëgg Sénégal dong nag. Te buñ ko doon séddale, ñun duñ ci ëppale. Moo tax question boobu nga laaj mooy ñun nan ñan lañ yaakaar bu ñu bëggee jaay doole du ngeen ko defee, te constitution may ñu ñu manifester fu ñu neex. Bu dee manifestation pacifique la ñuy def, peuple bi lañ yaakaar. Su peuple bi génnee, incha Allah dina am lu leer daal la tontu. Ñun ku nu yaakaar ci loolu mooy dajale peuple bi ci jàmm, une manifestation, une grande manifestation pacifique, que le peuple sénégalais gën taxaw ni li nekk ci réew mi dafa war a dakk, mënatu la continuer. Buñ ñu ko bëggee bañal, nga ne kan nan yaakaar? Le peuple sénégalais lan yaakaar. Su peuple bi génnee taxaw, kenn mënta tee def. Askan wi su lu ñu bëgg ci seenum réew, kenn mënu ko fàttee am. Kon peuple bi lañ yaakaar. Donc ñun bu loolu amee, ndamal peuple bi la. Su amul, gàccey peuple bi la, parce que peuple bi la ñuy taxaw. Ñun amuñ ci benn intérêt. Ñun sunu jëm yii, ñun peuple bi la ñuy taxawal, sunu réew la ñuy taxawal, taxawal neen, parce que li ne nekk nii Sénégal, képp ku mu naqariwul doo nit. Li xew nii Sénégal actuellement ak jaay doole bi ak nappaate beeg rayaate beeg xuppaate bi, li am sunu réew mi ak salfaañe ak doomu yelleefu doomu aadama yi, li xew nii Sénégal, képp ku mu naqariwul doo nit. Ak boor boo mën a féete, réew mi moo la war a ñor. Kon lii lañ ci amoon luñ ciy dolli. Leen sant, leen gërëm. Maintenant Cheikh Omar. Voilà, mën na compléter.
Waaw, peut-être pour compléter par rapport ak li muy wax, manifestation boobu soxluñu ci autorisation. Ñun la loi tënkuñu ci autorisation. Suñu bëggee toog ci dëkk bi nga xam ne ñun ñoo ko moom, suñu ay baay ak suñu ay maam ñoo ko tabax, soxluñu ci autorisation. Donc nous demanderons un encadrement de l'État. Te wax dëgg Yàlla, xaar ñu leen sax ci encadrement. Sànq daam mu ngi wax waxu nervi yi. Damay leeral ni ay nervi ñu ngi ci biir gendarmerie, te ay nervi ñu ngi ci biir police tamit. Ils sont des faits. On a fait des recrutements yu doy waar yoo xam ne ci jamono Macky Sall, ay nervi yoo xam ne dugal leen ci biir force de l'ordre et de sécurité yoo xam ne aujourd'hui comportement voyou bi ngay gis ci biir force de défense sécurité yëpp, ce sont des gens yoo xam ne ay nervi lañu. Donc ñun aujourd'hui xaaruñ ci autorisation, xaaruñ ci encadrement. La souveraineté nationale appartient au peuple, loolu la constitution wax. Peuple bi dina génn incha Allah, primo exiger ñu libérer tous les détenus politiques, ndax ils sont très nombreux à être dans les geôles de Macky Sall, et c'est injuste et c'est anormal. Muy benn. Ñaar, nañ ci woo tous les syndicats pour ñëpp grèvandoo. On va paralyser ce pays pour faire entendre raison à Macky Sall, moo xam ne dëkk bi du moomeelam, du moomeelu baayam, bu mu bëgg def lu ko neex ni mu ko neexee. Incha Allah duñ ko seetaan. Donc te lu ñu ci bëgg nag ci fin ba mooy askan bi yëpp jël sa responsabilité, ñu mën a faire face à ce tyran, à ce monstre là qui s'appelle Macky. Wax dëgg Yàlla, bu bàyyi ñu dëkk bi nga xam ne ni ñu ko joxee woon, nañ ko delloo ni ñu ko joxee woon, incha Allah.
Jërëjëf.
Ah, ma jox.
Waaw, dañ ci mi ngi gudd de.
Waaw, pour les plateaux, on n'arrêtera pas d'aller là où notre besoin sera. Fépp fu ñu am soxla ci dëkk bi, incha Allah dañu fa dem. Ñun dañoo jox suñu bopp suñu Borom subhanahu wa taala, moo ñuy aar te moo ñuy sàmm. Képp nag ku taxaw suñu kanam di jéem a jëflante ak ñun pour lor ñu, wallahi azim, li nga bëgg nañ la ko jëkk def ñun. Man ku ma jéem a rey naa rey, c'est très clair. Et message may jox ñëpp la: ku leen dóor fayu leen, ku leen jéem a rey rey leen ko. Lii mooy dëgg. Donc Yàlla defal sutura, incha Allah.
Dama doon dafa am erreur bu fi amoon, ndax le 11 février biñ ne dañoo laal oto Ousmane Sonko ci meeting bu avorté bi, le 11 février damaa nekk fa ma nekk ci Dakar, ma def benn audio.
Bu 12 minute, kilifa ci Touba teewlu ko ni ma lii de natas maa ci doon wax ni Kennedy niñ ko assassiné, ñëw ba ci Malcolm X en 1965, ñëw ci Martin Luther King en 1968, un 4 avril, ñëw ci Robert Francis Kennedy mi nga xam ne potentiellement mënoon na nekk président, ñu assassiné ko ca Los Angeles un 6 juin 1968. Loolu nag dafa tas. Am nag site boo xam ne dafa ma tooñ, ndax dafa jël koo xamee ni sama frère la, mu def ca photoom. Man 20 ans maa ngi wax, làqatuwuma. Lamp Fall, 14 février 2004 fekk na Abdoulaye Diop ndongal ndongo yi di ma fa dalal fii ci Sandaga. Boobu ba léegi maa ngi wax. Donc man soxlawuma, sama baay faatu na, sama yaay faatu na, soxlawuma frère bu ma bokkal ndey ak baay ñu ko ciy tudd. Nañ ma bind. Ku soxla sama photo, boo ma laajee sama numéro téléphone ma jox la ko, ndax 60 man sama téléphone musuma koo làq, ndax ñi ngi fii, ñi ngi ci biir mbooloo mi, te damaa bëgg rapport yi ñuy bind ay nar bañ cee am. Man dama bëgg ñuy ñëw. Service de renseignement yi dañoo war di toog fii.
Ñu ngi fi.
Ñu ngi fi.
Waaw, dama ni damaa bëgg ñu fiy toog di bind, waaye li ñuy bind bu mu nekk ay nar. Man Kokki laa jàngi alxuraan, ñu yare ma fa, yarewuñ ci ay tappale. Donc kon li may tënk, ku bëgg a bind na bind Fallou Lo wala Galas Lo, mu bind ci sama numéro téléphone, ku ma ko laaj ma jox la ko. Waaye nag George Washington moom ma tuddoon, nee na woon bis bu ngeen nangoo seen liberté d'expression, ñu nangu ñu enlever ko, yéen ak jur gi nga xamee ni xari Tabaski yooyu ñu yeew pour julli jee tee ñu xonqal seeni baat, yéen a yem. Kon bu ñu nangoo nekk façon yi ak jur daal, waaw.
Voilà, merci beaucoup. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Ah waaw, yéen tamit xam nga tamit il faut ñu organiser wu quoi. Léegi nga gis, aywa.
Capture d'image yoo xamante ni ñu ngi ciy tudd honorable Abass Fall di wax ni situation wu Ousmane Sonko instant bi ça va, normal la, mais bu leen ko nan ko médiatiser comme si mi ngi gën a empiré wu pour.
Non, yooyu c'est des manipulations quoi.
Dañ ci wut information yu.
Non, ñun d'abord ñun bokkuñu Pastef. Xala, attendez, attendez, baa ñu tontu ko rapidement. Loolu da ngay bàyyi ba waa Pastef di conférence de presse, nga dem laaj ko waa Pastef, wala nga wut numéro téléphone Abbas Fall, nga laaj ko ndax am na wala am. Jërëjëf, ñun bokkuñu Pastef.